Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen bal xaq, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq. Delsi nañ ci seen jataay bi nga xam ne moom la ñuy amal ci téere bii nga xam ne mooy Maqaamatul Xariiri. Ñu ñëw ci darsu fukkeel bi ak juróom-ñeent. Su ko defee, bi ñu mujjee yëkkati jataay bi ci alxames bi weesu, ñu ngi woon ci fi nga xamante ni fi la Xaaris Ibnu Hammaam sàkko woon ca waayam jooju ne ko dinaar bii day boo ko wayee way yoo xamante ni boo ko taggee tagg yoo xam ne danga koy jaare ci ay way, ma jox la ko. Mu tagg dinaar ba ci lu mat 10 bayit. Su ko defee, la ca topp nag moo nekk li mooy lan? Ginnaaw bi mu ko taggee, mooy nee na bi nga ko taggee ba nag mooy suma gannaaw ba su ma topp basata tàllal na yadaxoo loxoom. Xaaris moom mooy wax kon suma topp basata tàllal na yadaxoo loxoom baadama ansadahu, gannaaw ba nga xamee ne maanaam sadd na ko, mooy bayit yooyu ma ko doon saddloo di ko ko wayloo. Nee na bi mu ko wayee ba daane nag, dafa daal di tàllal loxoom. Waxaala, mu daal di wax ne anjaza, Yàlla na mu teewal xurun asgor asgor maa waada la mu dige woon. Wa saxata, war naa yol, war naa sotti xaalun aw niir israada ba mu dënnu. Maanaam da ko bëgg a wax rek ne ko gor ca wax ja. Waaw, segam yaa ma waxoon ne ma boo wayee dinaar bi day dinaa la, boo taggee dinaar bi te jaare ko ci way, dinaa la jox dinaar bi, te way naa dinaar bi tagg ko, kon nag jox ma dinaar bi. Gor daal ca wax ja. Loolu mooy anjaza xurrun ma waada wa saxa xaalun israada, lépp ñoo bokk maanaam. Lépp ci jublu rek mooy segam yaa ko digg woon, kon def ko. Nee na fa nabastu, moom Xaaris mooy wax ne fa nabastu, ma dal di sànni ak dinaara dinaar ba ilayhi jëm ci moom, ma dal di koy sànni dinaar bi. Wa qultu, ma wax ne ko xusxu, jàpp ko, xayra masuufin, mbir mo mooy doo ko ñu jàqal alayhi ci moom. Waaw, jëlal dinaar bi ci dul nga ci am benn problème, maa la ko jox ci xol bu sedd guy, kon nag jël ko ci xol bu sedd guyu. Nee mu jël ko, fa wadaahu, dal di koy teg nag fii ci gémmiñam. Mu dal di jël dinaar bi teg ko ci gémmiñam. Wa qaala, mu ne baarik, Yàlla na nga barkeel, allahuma yow Yàlla, fii ci dinaar bi, Yàlla sunu borom, Yàlla na nga barkeel dinaar bi ba mu toxaloo tofloo tofloo, maanaam ay yeneen dinaar yu bare bari ñëw fekk ko fekk fekk ko fekk ko. Waaw, Yàlla na nga ko barkeel daal, dolli ko daal. Su ma topp nag sàmmara, mu daal di wagu lil intinaa i ngir dellu baada tawfiyati sanaa i, gannaaw ba nga xamee ne matal na tagg wa, mooy tagg woowu nga xamante ni moom lañ seqoon, te mooy ma ne ko taggal dinaar bi te jaare ko ci aw way. Ginnaaw ba nga xamante maanaam way na ko ba ma jox ko dinaar bi nag, mu dal di wagu nag mel ne ku bëgg a dem. Xaaris nee na fa nasa at te sosu lii ñeel ma min fukaahatihi ci ak mbóoranteem. Lan moo sosu? Naswatu xaraamin, mandik cofeel, mandik cofeel sëxalat goog yombal na alaye ci man itinaafaxtiraamin, sos geneenu fay. Nee na li nga xamante ne moom lañ jot seq, te mooy li ma ko wayloo dinaar bi tam way ko yu rafet yooyu, loolu sabab na nag ma gën a sopp di waxtaan ak moom, gën a sopp itam mu génneel ma lim xam ci wàllu adab, ndax yi muy wax moom dafa neex loolu. Loola nag moo sabab ma dal di wut, ma dal di bëgg dëkkaat ko ci ay way, mu wayaat beneen way boo xamante ni dama ko ci digg ab dinaar, comme ni nga xamante ni noonu laa ko digge woon dinaar ci way yu njëkk yi. Nee na fa jaratu, ma daal di génne dinaaran ab dinaar aaxara beneen, ma dal di génne beneen dinaar. Wa qultu lahu, ma ne ko hal laka, ndax ñeel na la fi anta zummahu, ci nga ŋàññi ko, summa tadummahu, topp nga tàpp ko ak ba ma la njëkkoon a jox, Ndax mën ngaa ŋàññe dinaar bi, maanaam dinaar bii nga xam ne moom nga doon tagg léegi te jaare ko ci ay way, ndax itam mën ngaa ŋàññe dinaar bii ma nga xamante ni moom laa la joxaat, nga ŋàññi ko te jaare ko ci ay way. Xam nga loolu yombut, maanaam jenn jëmm nga tagg ko tagg way dëgg, waaye nga xas ko ca saasa itam xas way dëgg, loolu yombut. Waaye moom loolu lay sàkku ci moom. Dafa génnewaat beneen dinaar ne ko bis bu fekkee ne ŋàññi nga ko itam danaa la ko jox. Nee na fa an sada, mu daal di sadd nag murtajalan, mbir mu may def irtijaal, maanaam joriku, mooy jekki-jekki rek bu daal di wax wax jox ne wax di jub la, ginnaaw bi ñu ko sàkkoo ci yow te amoo ci leen loo ci nas-nas wala looy yeexamtalu te nekk ko fi di xalaat, ca saasa rek da ngaa daal di joriku tàmbale wax. Wasada tamu sada ajilan, mbir mooy aji gaaw, ca saasa daal la daal di tàbbi ci way yooyu nga xamante ni moom la Xaaris Ibnu Hammam di sàkku ci moom, te mooy ŋàññi dinaar bi nga xamante ni moom la doon tagg léegi. Te ku ne xam ne 10 bayit la tagg dinaar bi, te lim ko tagg lépp mu ngi ci dinaar, ñépp xam nañ ne dëgg la. Waaye nag da ngeen déglu bu baax a baax, ndax 10 bayit la ko tagg, waaye dana wayaat juróom-ñeenti bayit yoo xam ne da ciy ŋàññi dinaar, te wax dëgg Yàlla li muy wax ci dinaar lépp am na. Kon loolu ak njàmbaarte la. Mu daal di tàmbali di wax ne tabban lahu min qaadi'in mumaziqi asfara zi wajhayni kal munafiq. Mu ne tabban tuskare loxo ñeel la dinaar, min xaadi'in ci aji wor, mumaziqin kuy aji jar cofeel. Jar cofeel mooy lan? Mooy koo xam ne dalee wan ne daf laa sopp, waaye daal sopp ga am na lum ca lal, waaw, dëgguwul daal, am na lenn loo xam ne lu ca rax. Mu ne dinaara day tuskare ñeel na ko, ndax day waraate te tamit kuy jar cofeel la, te mooy wane loo xam ne bokkut ak li nekk ci moom ci ak cofeel. Asfara ci aji gel zi wajhayni kuy boroomu ñaari xar kanam, kal munaafiq ni ki ab naafiq. Nee na boo gisee dinaar day gel waaye yore ñaari xar kanam mel ni munaafiq. Ñaari xar kanam yi nag xamees na ko ci suñu xaalis nekk fii, te mooy lan? Mooy wet gi, ñaari wet yi, wet gu ci nekk ak na muy mel, maanaam genn wet gi du nuroog geneen wet gi, kon ñaari xar kanam lay yore. Su ko defee day mel ni ab naafiq, te mooy lan? Mooy koo xamante ne bu tey mu mel ne ëllëg mu mel ne. Yabdu dana feeñ bi was fay ni ci ñaari melo li ayni ramiqi ñeel bëtub aji jaja. Aji jaja mooy aji xool jàkk. Te loolu mooy lan? Mooy zinati maasuqin, taaru ku ñu sopp, walaw ni aasiqin ak melaw aji sopp. Nee na boo gisee daal ñaari melokaan la yore ci ko koy xool, te mooy lan? Taaru ku ñu sopp, te mooy melxati gi muy melxati, boyaade bi melxati gi muy melxati, waaye day yore itam melaw aji sopp, te mooy pour gi nga xamante ni moom la pour. Yabdoo bi wasfayni li ayni ramiqi zinati masuqin wa lawni aasiqi. Loolu mooy bayitu ñaare. Mu ne wa xubbaxu ak soppam moom dinaar inda sawil xaqaiqi fa waroom dëgg-dëgg ya, nee nañu yad'u day woote ilartikaabi suxtil xaaliqi jëm ci toggoo merum aji bind ci. Maanaam bëgg dinaar daal ci ñi nga xamante ni zawil xaqaiq, maanaam borom dëgg-dëgg ya, lañ wax mooy lan? Mooy lan? Moo di ne bëgg dinaar day yóbbu nit ki ci toggoo merum Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Ndax ku ne xam ne dinaar su fekkee ne bëgg nit ki bëgg na ko, bëgg gi mu ko bëgg dana waral dootul moyootu luñ sib, dootul moyootu lu aram. Waaw, xam nga am na ñoo xam ne dañuy wax ne wut alal moom, dañuy wax ne tous les moyens sont bons la ñuy wax. Waaw, sàkku alal moom noo ko mën a amee baax na. Am ci ñuy dem bay wax ne xaalis amul xet, c'est-à-dire lu ne rey nit ak sacrifice ak sàcc ak trian lu ne daal mën nga ko def, waaye nee nañ boo xasee am bu xaalis amul xet, ndax nit ñi moom duñ bàyyi xel li nga xamante moom moo tax nga am xaalis. Moo tax kiy wax ne bëgg alal moom, li boroom xaqaa'iq yi wax daal, dañoo wax ne dafay yóbbu nit ki ci toggoo merum sunu borom tabaraka wa taala li aji bind ji. Moo tax mu ne law laax bu dul woon ak dinaar Lam tuqta deeful dagg yaminu saariqin nday jooru ab sàcc. Maanaam bul woon ak dinaar, ab sàcc du dem di sàcc ñu dagg loxoom. Kon kii sàcc ñu dagg loxoom, kon bëgg dinaar wala nga ne bëgg alal, bëgg xaalis moo tax muy dem di sàcc ñu dagg loxoom. Wala badat te du feeñ maslimatun ak tooñ min faasiqin bàyyi ko ci ab faasiq. Bu du woon ak dinaar itam ab saay-saay du nekk di tooñ ñu di ko jàmbat fu nekk. Walas ma azza te du foñ baaxilun aji nay min taariqin ci aji rañaan. Waaw, Alxuraan di wax ne isma azzat qulubu lazina la yu'minuna fil aaxirati wa iza zukira allahu wahdahu isma azzat qulubu lazina la yu'minuna bil aaxirati. Waaw, aw ko maaq. Kon mu wax ne kon bu dul woon ak li nga xamante ni moom moo di bu dul woon ak li nga xamante ni moom moo di dinaar, ki nga xam ne dafa doon koo xam ne dafa nay du foñ, maanaam di bañ a recevoir ki nga xamante ni dafa riñaan ñëw ci mu doon gan. Loolu boo ko wax ne daal am na ñoo xam ne daal seenu nay tax na ba sax gan bëgguñ ko am. Waaw, bëgguñu am gan ndax dañuy jàpp ne gan gi bu ñëwee faaw dana am nuñ ca ñàkk, te loolu ñu ca ñàkk ñoom nay nañ ko joxe. Mu ne kon loolu la tax kooka def ko du dara lu may nay bañ a joxe alal, bañ a joxe dinaar. Moo tax mu ne wala suma asadu foñ baaxilun aji nay min taariqin bàyyi ko tukkee ci koo xamante ne daal dafay riñaan. Ki nga xam ne daal dafa nay du bëgg am gan ngir bëgg a sakkanal ay dinaaram. Ki nga xam ne dafa nay du bëgg am gan ngir bëgg a sakkanal ay dinaaram. Bu dul woon dinaar itam nee na wala shaka du jàmbat almamtoolu ku ñu téye bor matallal laiqi téye borub aji gàllankoor. Maanaam daal su fekkoon ne du dinaar kon nit du lebal nit ba pare kooku lànk bañ koo fay mu wër di jàmbat. Waaw, jàmbat ya muy jàmbat yépp rek dara war a lu may bor boobu ñu ko ameel ba pare mu lànk, kooku amee lànk bañ ko fay mu wër di jàmbat. Kon jàmbat ya muy jàmbat dinaar a ko waral, waaye bul woon dinaar du demee noonu. Mu ne walastu Isa bu dul woon ak dinaar kenn deeful muslu min xasoodin ci ab añaanaakoon rasiqin buy aji jam ak fet. Nee na bu dul woon ak dinaar nit ñi duñ fi nekk di iñaanante, ku nekk di soxore sa morom, di iñaane sa morom. Te iñaan ki ñaan bu ñu ko waxee mooy nit koo xam ne dafa am alal ba pare am ku nekk fële yéene alal ja mu ñàkk ko, moo ñaasu billah, wala mu am xéwal ba pare mu yéene mu ñàkk ko, loolu la ñuy tudde iñaan. Nee na kon bu dul woon ak iñaan, bu dul woon ak li nga xamante ni moom moo di dinaar, kenn du nekk fii di iñaane sa morom. Mu ne wasarrama fiihi li nga xamante ni moo yées ci li nga xam ne nekk na ci dinaar minal xalaa'iq ci ay jikko, maanaam li nga xam ne moo gën a yées ci ay jikko ci loo xam ne dafa nekk ci dinaar. Nee na an laysa yuxni anka fil madaayiq, maanaam mënulu laa amal njariñ ci bi nga xamante ni yaa ngi ci xat-xat, illa iza farra ndare ndem daw na firaaral abiqi kem daw jaam daw. Maanaam daal dinaar bala laa mën a amal njariñ dafa tàqalikoog yow. Xam nga dinaar ak wurus jama lu mu ci mën doon fi ne li muy foor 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 mënalu laa amal njariñ li fekk tàqali woo ko, tàqali ko wut yow ak yow. Maanaam daal da nga koy jël masalan joxe ko. Maanaam li ma bëgg a wax mooy maanaam dinaar mënoo ko lekk, mënoo koo naan, moom ci boppam itam mënoo ko war mu jële la fii yóbbu la fële, transporté la, déedéet. Moom kay da ngay ñëw joxe ko, ñu jox la loo lekk wala loo naan. Kon loolu la bëgg wax, mu bëgg wax ne kon dinaar bala laa mën a amal njariñ dafa dem tàqali koog yow. Waaw, loolu kon nee na bokk na ci li nga xamante ni moo tax mu yées moom dinaar. Moo tax mu ne an lay sa yox ni anka fil madaayiqi illa iza farra firaaral abiq. Dafay mel ne daal jaam bu daw Soog laa mën a jariñ, maanaam day tàqale koog yow soog laa mën a amal njariñ. Waaye bu fekkee nekk na fi yow, du la mën a lekkloo, du la mën a naanloo, du la mën a transporter, mooy jëlal la fenn yóbbu la fenn te tàqale wutoo ak yow. Moo tax mu ne waaxan yéem naa ak yéem li man ñeel ka nga xam ne yàq si foo dana ko sànni min xaaliqin tukkee ci njombaxtan la. Ki nga xam ne bu yoree ab dinaar daal sànni ko, te lam ci jublu mooy da koy fajali ay soxlaam wala mu fajal ci nit ñi seeni soxla, kooku day ku yeewu la, ku am xel la. Ndax mbir moo xam ne du yàgg ba mu tax laa lekk, waaw, du yàgg ba nga lekk ko wala nga naan ko wala nga war ko jëmale ko fenn, kooku gaaw tàqalikoog moom weccee ko say soxla. Ku amul xel nan ngay def, waaye doo ko jël di ko denc. Waaw, wa man ak koo xam ne nag isa naa jaaxu ndem déyante nag moom naj wal waamiqi déeyaale ak aji sopp, xaala mu wax loo ñen ko xawlal muxiqi waxi aji dëggal asaadi kadi aji asaadi kadi aji dëggal, ne ko laara ya deetub xalaat lii ñeel ma fii wasli ko ci jokkonte ak yow fa faariqi, kon léegi tàqali kool ak man. Nee na ki nga xam ne itam bu dinaar bu bëggee sànk dinaar, dinaar di déyalante moom di ko wan ne ko bu ma sànk bàyyi ma fi rek di ma denc, mu doon koo xam ne da koy wax ne ko man kat awma xalaat ci jokkonte ak yow, kon nag léegi tàqalikook man, ginnaaw li fekk tàqaliwoo ko man dooma mën a amal njariñ, kon na nga daal di tàqalikoo ak man. Kon li mu bëgg a wax rek mooy ki yeewu daal mooy ki nga xam ne saa boo xamee ne am na alal, am na dinaar, daf koy jël faje ko ay soxlaam wala mu faje ko soxlay nit ñi. Waaye ki nga xam ne moom yeewa di ko mooy ki nga xam ne da koy am di ko rënk, te rënk alal moom, wallazina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fa bashirhum fi azabin alimin, loolu la Yàlla wax ci alxuraan. Kon bokku ci am xel yor alal di ko rënk, doo faj, doo ko faje say soxla wala doo ko fajale nit ñi seeni soxla. Segam moom balaa mën laa mën a amal njariñ dafa tàqalikoog yow, kon li gën mooy nga tàqalikoog moom. Kon lii mooy li nga xam ne moom la tagg, moom la wala boog moom la xas dinaar mi nga xamante moom la doon way, te yaakaar naa lépp dëgg la. Su ko defee fii la ñu yemale dars bi, beneen yoon ci dars 20eel bi ñu ñëw ci la nga xamante ni moom moo ci topp, bala ñoo dugg ci maqaama bi ci tege. In uridu ila al islah wa salatu ma tawfiqi illa billah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.